Rafetlu te ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: mbiram passeport diplomatique yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllu biti réew ne du ci àddu. Maître Aïssata Tall Sall la mu ca teg mooy fii ci Sénégal kenn ku ne ak la ñu la dénk muy bànqaas yi, te itam lu aju ci mbir mi lu jëm ci wàllum yoon moo cay àddu. Dinañ ko dégg ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, muy atep Guy Marius Sagna. Tey jii ci suba doon nañ ci wax ne ñu nag lu ci mën a am 14 ci weeru octobre bi nu dëgmal ci la lépp di leeree. Lu ci mën a am ba tey moom ma ngay wéy di des ca kaso ba. Moom activiste bile bokk na ca lanu koy tuumaal joxe xibaar yoo xam ne wérul. Atem tey ji ci suba itam ci tribunal bu Dakar, mu mel ne waajal nañ ko ndax lu jëm ci matukaay yu am solo lañ fa teg. Daan ci dellusiwaat ak Mamadou Fall. Dëkk bu sell bi di Tiwaawan du amal ren ji gàmmu ga, wala boog du woote gàmmu. Lu ci mën a am, xam ngeen li ko waral muy mbas mi ak tolluwaay bi, ba tax na kilifa gu mag gi di Serigne Babacar Sy Mansour di sàkku rek ci taalibe yi ngal kenn ku ne fa nga nekk nga toog fa amal fa sa gàmmu ba noppi itam topp digtali kër docteur. Lu jëm ci wàllum caada ak mbind, Ibou Diouf tey dellu siwaat na ci téere boo xam ne benn doomu Sénégal moo ko xaatim, muy wuyoo ci turu Aïda Aïssatou Bodian, le peuple du Ñalinga Ñaling Ba moom la wax. Dellu siwaat na rek ci lu jëm ci solos njàng, waaye itam delloo njukkal soxna yi ak seen taxawaay. Tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations, trophée bi muy raaye bu rëy boobu ngeen di gis mi ngi woon fii ci Ndakaaru, ñu daal di koy fësal ngir doomu Sénégal yi mën koo teg, mën cee teg seeni gët ba noppi itam di fexe rek daal ñaanal sunu gaynde yi ba CAN bi nu dëkkmal atum 2021 ñu indi ko fii ci réew mi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru maraxi, mbokk yi, dañu koy doore ak mbiram passeport diplomatique yi. Jëwriñ bi ñu denk wàllu biti réew ne du ci àddu. Maître Aïssata Tall Sall ne fii ci Sénégal banqaas bu ne ak la ñu la dénk, te lu jëm ci coow loolu le yoon mi nga xam ne moom la ñëpp di taaxirlu moo ci war a àddu, te itam am na ci njort bu rafet ne dina jaar na mu waree. Maître Aïssata Tall Sall la ñuy teewlu kàddu yi ki ko taataan Aminata Mbaari Sow.
Man damay dégg ñu naan trafic passeport, mais man gisuma fenn fu ñu ne bii passeport dañ koo trafiqué. Ni ngeen ko déggee, man noonu laa ko déggee, te man li may wax sama dëgg rek moo tax may wax. Ma wax ni nag ñetti mbir dafa am. Man xam ngeen ni ministre de la République laa, mais avocat laa te nekkoon naa député. Donc man pouvoir bu ci nekk rek amoon naa fa tuuti xam-xam. Donc lépp loo xam ni dafa soxal Assemblée nationale, soxal député, dañoo ne yow ministre bi, gouvernement bi, fonctionnaire bi, nang ci maandu, parce que yoon mayu la nga jéggi frontière boobu dem di dugg ñoom seen mbir ñoom. Moo tax ñu maandu ci. Beneen bi lu tax ñu war a maandu mooy mbirum tribunal. Foofu tam dafa am foofu beneen séparation des pouvoirs, ndax yoon suñu constitution daa rëdd encore benn frontière diggante justice ak exécutif bi ma bokk. Ba tax na lépp loo xam ne moo ngi ci justice, ñun amuñu droit di ci wax, amuñu droit di ci commentaire fii ak sottiwul. Bu sottee nag ku ne yaa moom sa commentaire, mais fii ak sottiwul amoo droit di wax ci loolu. Looloo tax sama ñaareelu maandu. Sama ñetteel maandu mooy enquête dafa am secret. Képp koo xam ne dangaa weer yi muur yi secret enquête, yoon am na si yow wàll. Loolu avocat laa, xam naa loolu. Donc su ma xamul lu nekk ci biir sax du tax ma wax, te yàlla xam ne xaw ma lan moo nekk ci biir.
Maître Aïssata Tall Sall doon àddu ci ndaje mi ñu doon amal mu soxal juróom-ñaareelu forum ñu fas yéene ko amal fi ci Ndakaaru, lël la bu soxal lu jëm ci wàllum kaaraange ak jàmm ci dendoob Afrique bi. Ñu jàpp ko 6 fan ba 7 fan ci weeru décembre atum 2021. Bu nu jógee ca loolee, mbokk yi, ñu wax ci leneen muy àtteb Guy Marius Sagna. Tey jii ci suba mu doon jano ak àttekat ba. La nu koy toppee nag mooy joxe xibaar yu wérul. Moom activiste bi di Guy Marius Sagna ma ngay desandi ca kaso ba fii ak 14 ci weeru octobre, ndax bés boobu la nu jàpp rek ngir daaneel layoo bile. Lu ci mën a am, ñu ngi doon sàkku rek ñu daal di koy tëj ci 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer yi da koy tëdd. Waaye ña koy layool ñoom la ñu gis ca mbir ma moom mooy Guy Marius Sagna dañu ko war a bàyyi mu dellu këram, ndax la ñuy def loole yépp jaru ko.
Ñu des ba tey ci mbir moomee. Tey ñi amoon soxla tribunal bu Ndakaaru amoon na tuuti gàllankoor, bokk na ca la ko waral. Ngeen baal ma, atte baak dogal yenu ca jël, ndax foofee àgg fa rek nekkutoon daanaka lu yomb, ndax dañoo jël ay matukaay yu am solo ba tax na ña fa amoon soxla wala ña dëkk ca boor ba amoon nañ tuuti gàllankoor. Duñ ci sori, dañ ciy ànd ak Mamadou Fall ak Pape Sangone Mbaye, ñu dellu si ci gëstu bi.
Kaaraange gu mat sëkk la ñu seen ci tribunal bu Ndakaaru tey jii ci procès Guy Marius Sagna di activiste bi. Bëri na ay nit yoo xam te ni lii la bett na leen, mu di kon takk der yi ci lim gu takku yi nga xam te ni wàcc nañ ci mbedd yi jëm ci yoonu tribunal bi. Ñëpp daanaka même kàddu gi la ñu yëkkati.
Trop d'éléments de la police sans pour autant que ñu xam lan moo tax. Loolu dong laa gis. Waaw, xaw nañu sonal parce que remarqué nañ ko. Bon, remarqué nañ ko, comme ni ma ko waxee rek, c'est un peu pesant, dafa nekk lay stressé daal.
Donc parce que da nga ñëw gis loo xamante ni.
Waaw, fi ma waroon na garer, bu ma garer ñu ne ma doo fa garer. Je suis obligé de ressortir, garer mon véhicule ici pour aller peut-être solliciter l'acte dont j'ai besoin.
Keroog ba ma ñëwee gisuma autant de gens fii. Ba pare tey jii dama gis ay policiers Aigle yi nga xam ne ko dañoo ñëw ba fii nekk fii, alors que xaw ma lan moo tax, et ça m'impressionne quand même.
Véhicule blindé, ay barricade ak li nga xam te ni moo di ñu ngi seet nit ñi laataa ñuy dugg ca bërëb ba. Loolee nekkoon kon ordre du jour bi. Waaye nag am na gàllankoor ci ñu doy jëfandikoo tribunal.
Fii pour déposer nationalité, waaw, pour au cas de bu ma ko soxlaa, genre déposer comme du genre bu may def concours, waaw.
Mais accès bi yomb?
Waaw, accès bi xaw naa yomb parce que booy ñëw dinañ la xaw a téye fee, parce que buñ la téyee dañ la laaj sa carte d'identité.
Procès Guy Marius Sagna ñu amal ko sans perturbation, seenuñu fa benn manifestant wala activiste ci booru tribunal bi. Force de l'ordre yi ñoom di veiller au grain.
Mamadou Fall, 14 ci weeru octobre la mbir mépp di leer, ndax bés boobee la ñu fas yéene joxe àtteb Guy Marius Sagna. Lu ci mën a am, jamono ci ñuy àddoo delluwaat na ca kaso ba di fa xaar layoo bu mujj bile. Ñu wax itam ci leneen lu jëm ci njàng ak njàngale. Xam ngeen ne daara yi am nañu tàmbali, waaye ñu ci ëpp ay bés bi nu dëkkmal, rawatina daara yu digg doom yi, daañu soobu ci njàng mi. Ba tax nañu amal lël bu am solo diggante jàngalekat ak kilifa yi. Ñoom jàngalekat yi ña ngay dànkaafooti nee ñu bee boo ñu taxaw ca seeni soxla, lu ko may laata at mi di jeex, mooy atum 2021, dàq ñu bank seeni yoxo. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu jàng ak jàngale di Mamadou Talla dalal na seeni xel, dellusiwaat ci ndima li nga xam ne gone yi dañu koy soxla ngir mën a ñëw seeni uniforme yi ni sol. Xew-xew bi mu nga amee woon ci diwaanu Mbour Géej ci teewaayu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
École ubbeegul sax, ay jàngalekat di xamle ni ku mayul dinañu dem grève, ndax nag jàpp nañ lu ñu digaaleeg nguur gi am na lu bari defu ko.
Perturbation yi ñu ngi dépendre tout simplement ci gouvernement au Sénégal. Bu gouvernement au Sénégal respecté engagement yu mu jël ci kanamu jàngalekat yi, mais ñu dem defi li nga xam ne moo tax ñuy am salaire, moom la Sénégalais yi di xaar ci ni muy jàngale. Ma ne nag bu dee gouvernement bi dafay yaakaar ni waaw, effort bi moom jàngalekat yi kese ñoo ko mën a def, mais moom amul benn effort bu muy def à l'endroit des enseignants, mais bien sûr que année scolaire bi bu boobaa dafay perturbé.
Ci séminaire bi nga xam ne dañ koy def ngir waajal ubbiteefu l'école bi, kilifa yi di xamle ni taxaw nañu ba ren ji njàng mi dal. Ñu yokk tamit di xamle ni li élèves yi defoon bi ñu doon tëj école, maanaam caxat-caxate seeni kay ak classe yi, bëggatuñu loolu amaat.
Ñu jéem a seet lan la ñu war a installer fii ci Sénégal pour que li ñu doon wax ne retour aux valeurs moom moo mën a ñëwaat Sénégal, mooy citoyenneté, mooy patriotisme. Donc loolu leçon yooyu dina amaat pour que ñun ñëpp ñu xam ne que école, éducation mooy lépp.
Jëwriñ bi yor wàllum njàng mi di wax tamit jamono ji li waral tenue yi nga xam ne war nañ ko jox élèves yi defar ko xaw a yéex.
Mun naa wax ne suñu commande dem na ba pare, waaye nag il faut ngeen xam ne nag lu mel ni 6 millions de mètres, ah, loolu bari na. Et donc xam naa nag ñu ngi si biir li jéem a seet nan lañ ko defaree, waaye li am solo rek mooy que day am volonté président de la République, donc dinañ ko def.
Séminaire bi nga xam ne nag 3 fan lañ koy amal, nguur gi, syndicat yi, wayjuru ndongo yi ak ñi dugal seeni loxo ci njàng mi, ñoom ñoo ko sekk. Ci loolu dinañu xayma tamit année scolaire bi nga xam ne romb nañ ko ba noppi.
Abdou Diouf Diagne, Abdourahmane Diallo, ngeen baal ma, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Ñu dem ca dëkku Abdou Diouf Diagne muy diwaanu Tëngéej, bërëb fajukaay ba fa nekk mu Youssou Mbargane Diop ne moom dafa xaw a lompañ. Bokk na ci nag la ñu wax rek mooy lu jëm ci paj mi dafa xawoon na sooxe, ba tax na ñu bëri ci askan wa dañu ko fa daan teggi di dem seeti yeneen i bërëb. Directeur ba ne am nañ programme bu bees boo xam ne atum 2022 bi am nañu yéene def ca jéego yu am solo waaju ci wàllum paj mi. Dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ñu bëri bàyyi woon di fa dem ndax jafe-jafe ñiy nemmeeku ñeel melokaanu bërëb ba hôpital Youssou Mbargane nekkaat ci waneen yoon. Directeur bi nag di xamle ni am na programme bu mag bu ñeel wàllu assainissement ak defaraat bërëb boobele ci atum 2021.
Le CLIN, comité de lutte contre les infections nosocomiales ou bien infections associées aux soins, redynamisé waat nañ ko. Docteur Ndoye, chirurgien dentaire, mooy président bi. Mardi bi am nañ réunion son bureau. Comité boobu mooy dégager point focaux yu ku ne, service bu ne, pour xool nu ñuy def set setal hôpital. Déjà réseau assainissement bi fi ndox usé daan jaar, changé nañ ko. Commencé nañ ko, gas nañ 126 regards. Commencé nañ tuyaux yi. Réseau bu njëkk bi dañ koy éliminer. On a commencé par ça. Defaraat toilette yi, dinañ def ay abri pour accompagnant en face chirurgie fu mu nekk bloc bi. Indi benn service de la stérilisation.
Daata ñu si àgg, yenn si doomu Tëngéej ji nag daal di jóg, daal di nettoyer bërëb boobele ba mu set wecci.
Moomaat suñuy hôpital. Bëgguñu gisati benn hôpital boo xam dañ fa dem fekk fa mbalit wala ñu fekk fa gravat boo xamante ne mu ngi fay taxawal, wala ay ñax yoo xamante ne kenn xamul luy ruut, kenn xamul luy dund si biir ñax yi. Te ku nekk xam na ne fii ñax yi am na, mën na am lu ci gën a dugg ci biir hôpital yi. Te bu fa fekkee malade boo xam ne mënul yëkkati loo xam la fay xew, kenn xamul. Donc ci loolu nag la ñuy veiller. Donc ñun ñëpp may ñuy ziare bu baax, te puis di gërëm aussi mu xam monsieur le directeur di Mamadou Ndiaye.
Ngir nag dem ci bërëbu fajukaay boobu gën a yomb, yoon wi nga xam ne nag moo jaar ci bunt ba, ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di koy defar. Yoon woowu nga xam ne nag ay kàmb yu mag ñoo fa nekk di indil jafe-jafe yu tar ñi nga xam ne nag ñoo yor ay oto.
Abdou Diouf Diagne, ñu wax ci xew-xewu diine muy Mawlid Nabi atum 2021. Dëkk bu sell bi di Tiwaawan du amal xew-xew bile wala boog du fa woote mbooloo. Xam ngeen ne bi mooy ñaareelu yoon ñu koy dàq ba jëmmi jamono. Li ko waral nag mooy mbas mi ak tolluwaay bi, ba tax na kilifa yi di sàkku ci taalibe yi fa daan jugee ci yeneen i dëkk ak yeneen i gox di ñëw ca dëkk ba, ñu toog fa ñu daan jugee, amal fa gàmm gi ba noppi itam topp tegtalu kër docteur yi. Ndaje mi ni woon taskatu xibaar yi di sa Prera mu wuy ji loon Télévision Futurs Médias.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ni ñu ko defee woon daaw, ren tamit gàmmu Tiwaawoon du am ci anam ba ñu ko daan amalee, ci jamono boo xam ne mbas mi moo ngi wéy di nekk ci réew mi. Mu nekk ab décision boo xam ne xalif général des Tidianes moo ko jël.
Ñeewantam ci njaboot may ko mu xam ni woote fi woote bi nga xamante ni maamam Cheikh Al Hadji Malick Sy moom la daan woote fii ci Tiwaawan, ñëpp daw fekk si ko fi. Dana doon woote boo xamante ni buñ ko wootee lorange dal fi kenn rek, responsabilité la boo xamante ni moom mënu ko gàddu. Kon nag gannaaw ba mu waxtaan ak docteur yi, waxtaan ak njaboot gi, mu wéyal ni ren gàmmu ci anam ba ñu ko daan amee, incha Allah du am, ndax dajale fi nit lor juddoo fi nekk na loo xamante ni ci responsabilité mënu ko gàddu.
Bokk na ci liy sabab décision bi fexe ba musal askan wi ci lii di coronavirus bi. Teewul xalif général di Tidiane di soññ bépp taalibe ak foo mën a nekk nga toog foofu dal di amal lii di gàmmu gi.
Looloo tax mu santaane def ko ci anam ba mu gën a woyofe, moo di nit ñi dëkke ko ci seeni kër, defe ko ci anam boo xamante ni dana gën a dëppoo ak li nga xamante ni mooy xaalu màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ràngoo jikko yi nga xamante ni moom la ko Yàlla tagge woon.
Ab changement ci organisation bi, waaye lii di burdu bi dinañ ko amal ànd si ak comité bu yemamaay, te it jaarale ko ci média yi ndax askan bi yépp mën see jot.
Di sa Prera, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu wax itam ci leneen muy carotte beeg tolluwaay bi. Xam ngeen ne mbay mi ren dafa xaw a sooxe. Nee ñu lu ñu xayma ci ñàkk ko ci koppar mi ngi aju ci 8 ci milliards, ba noppi itam 10,000 tonne ak 5 ci carotte daanaka dafa yàqu. Loolu nag bokk na ci li ko waral rek, maanaam man ñàkk koo mën a denc ak itam ñàkk njaay mi, maanaam lamb gi carotte gi lamb daal indi na ay gàllankoor campagne bi nag daal. Producteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee zone des Niayes ne daal mbir mi ay jafe-jafe dong la leen jural. Cheikh Anta Diop say Latir la ñuy fekk diggante Fass Boye, Kayar jàpp Lompul.
Ren jii de daanaka mbayam carotte jafe-jafe la, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci zone des Niayes. Li ñu déq bari na lool, concurrence bi nee nañ sonal na leen ba ren ji daanaka campagne bi lépp a échec.
Campagne bi ñu génn, bu ñu ko xam li ñu ci mën a jàpp mooy campagne boobu loo xam ne dafa am échec. Loolu tax na baykat yi année bi ñu jàll nekk na année bu métti yu ñëw. Li ñu bayoon 5000 tonnes yàqu na ci.
Ñoom ñi ngi doon daje fii ci Fass Boye. Producteurs yi nag jóge woon ci dëkk yi gën a bay carotte ci zone des Niayes, fu mel ni nag xonq yooyu, Kayaar jàpp Lompul ba Deben Gànjool. Ba tax na nee nañ li leen gën a sonal it bokk na ci carotte yi nga xamante ni moom mooy jóge bitim réew. Baykatu carotte yi nekk ci zone des Niayes ñëpp amoon jafe-jafe, daanaka ñu ci bëri ay toni toni carotte la ñuy sotti yuppil ko jur gi, lu ci bëri nëb ci àll bi.
Importation bi day ñëw fekk suñu carotte bi ñor, ñu àndaay 2 weer, 3 weer. Xam nga loolu handicap la. Dafa war bala noo ñëw rek mu jeex, nu man dugg bu ñu jeexalee mu ñëw bañ. Loolu wolof nee na ku wàlliyaan sa dëkk moo tëggul. Ñun dama ne mën nañu yor réew mi ci carotte, loolu leer na. Bu ñu amee ay jàppale, état jàppale ñu, jàppale am ay chambre froide, am ay li jigéen ñi wax ñu defal leen ko ñoo taal mi. Dama ne carotte dootul ñëw Sénégal.
Ci kaw loolu nag, fii ci zone des Niayes, baykatu carotte yi nee nañ nguur gi nag war naa indi ay pexe ci seeni mébét. Xanaa lenn rek moom moo leen war a mën a taxawu ci mbir mi, moom mooy fexe nag ba tabax ay bërëb yu ñuy rënke nag carotte ji yoo xamante ne mën na faa def ay weeri weer te du yàqu.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ci faatuk Papa Ngalgu Ndiaye, ñu delluwaat ca bërëb ya mbir mi amee woon muy Ouest Foire. Foofee nag askan wa daal ña ngay ànd ak njàqare ba tey, donte itam ña ngay wéy di amal see doxal seeni soxla, ña ngay sàkku rek ci kilifa yi nga la ñu gën a bàyyi xel ñàkk kaaraange gën yi dund. Corombaar Ndiaye ak Amadou Ba ñoo fa doxantu.
Fii de ab koñ la rekk. File la Ngalgu Njaay, ab xale bu góor bu am 22 at, ñàkkee bakkanam ginnaaw bi ñu ko jamee. Ñi ko teewe woon, li ki des képp du dara lu dul ay carton. Ci ruq bile ci Ouest Foire, nit ñi di dem ak a ñëw, wéyal seen ay activité, waaye nag terewul ñàkkum kaaraange gi di wéy di leen jaaxal.
Bu njëkk fii koo wax Ouest Foire mu ne la ay nit ñu baax fa dëkk, mais dañoo dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo luyee seen kër yi xamuñ sax ñu fi dëkk, parce que ñu jëpp ay immigré lañ.
Ki dee benn guddoo la rek si ndox mi, parce que tey yaakaar naa li gën a métti Ouest Foire ñun ñu ngi koy dund chaque jour.
Gendarmerie bi daf ñoo sori. Xam nga bu fekkoon ne gendarmerie mi ngi fii, xale yi xam ne gendarmerie ngi fii, boo wootee tag tag ñëw. Mais gendarmerie Foire boo leen wooyee, est-ce que xam nga pont Cyprès ba la ñuy wëri pour ñëw dugg ci koñ bi. Tool nii boo demee fii ci gannaaw fi ma la wax nga dem fi, barki démb la fi ministre bi ñëw ànd ak préfet, ànd ak gendarme yi. Gendarme yi def liggéey extraordinaire, jëlee fi ñu fi nekk ñëpp, mais amul suivi, ñu ngay dellu si waat.
Moo ne sax Ouest Foire doonoon na koñ boo xamante ni bu calme la te neex a dund. Fi mu tollu tembe, ay auberge ak yeneen ci ay activités yoo xamante ni daanaka dëppoowul ak yoon bokk na ci li tax jàmm joojule amatu fa.
Benn wala ñaar appartement boo compté, am na ñi nga xam ni ay nitu guddi lañ, ay nitu bëccëg sax la ñu ko tuddee, parce que léegi ñi ngi liggéey liggéey bëccëg, seen appartement la ñu yor di recevoir. Ñun def nañ petit gën a am yëpp auberge Mamaay la, dañ koy tudd Mamaay la. Guddi gi fii la ñuy nekk di xeex, yor ay xottu butéel toj ko si tali bi, yor ay jaasi, kenn mënu si dara. Nii ngay taxaw di ko gis, doo mun dara.
Fii nga xamante ni fa la Ngalgu Njaay ñàkkee bakkanam, nit ñi de ñu ngi dem ak ñëw, daanaka noppi waale lu bari, waaye nag ñàkkum kaaraange ba ca gox ba mi ngi wéy di doon lu metti, naka noonu njàkkare ci boppu askan wa fa yeewoo, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa am ay njaboot.
Coro Mbaax Njaay, Ngalgu Njaay, yal na borom bi yërëm ko, xaare ko aljana, moom ak képp ku mu fekk barsàq ak itam ku ko fa fekk. Ñu wax ci leneen muy lu jëm ci wàllum caada ak bind. Bonne feuille de la rédaction mooy Ibou Diouf ak liggéey bu am solo bi mu ciy def. Tey jii mu def ab jàngat ci téere bi nu dippee Le peuple du Nialingba. Kii xaatim bile téere nag mooy soxna Aïda Aïssatou Bodian. Mu dellusiwaat ci xët yu bari yooyu lu jëm ci wàllum soxna yi, seen nekkin, jafe-jafe yenn jànkonteel, njàngale ak solo mi mu am. Ibou Diouf lañ ci àndal.
Téere bi ngir delloo njukkal soxna yi, màggal seeni taxawaay ak place bu am solo bi nga xamante ne Ñu ngi koy am ci biir askan bi.
Moo waral ma bind Le peuple du Nialimba, parce que boo demee ci yenn bërëb yi Sénégal, jigéen lu muy jànkoonteel dafa metti. Am na ay activités yu ñuy def, muy maanaam mbay bi ci tool yi, muy ci faro ya, jigéen ñaa nga fa. Donc loolu yëpp man dama yaakaar ni dafa bokk ci lu ñuy naan violence économique. Loolu moo waral ma bind livre bi.
Aïda Aïssatou Djiba Bodian delloo nu njukkal tamit ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi ak taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci lépp luy tàggat ndaw yi.
Parce que jàngalekat bi, bu mu ñëwee ci ñoom, dafa fekk population bi nga xamante ne bëgguñu gan, bëgguñu kenn dugg ci ñoom. Mais jàngalekat bi ak xarañam ak kiyam, formation am, mu ñëw ba imposé wu ci localité bi, nga xam ne kooku foog ñu rendre ko aussi hommage.
Peuple du Nialingba di téere bi nga xamante ne bindkat bi fësal na ko, jël na tamit ay nit yoo xamante ne dañ leen màndargale ngir fësal li nga xam ne moo gën a am solo ci suñu nekkin.
Boo nee Mbisenke mooy incarné beauté intérieure bi comme extérieur bi. Boo nee Ula mooy wone doole bi, parce que soose ula mooy àll, te xam ku nekk xam na njëriñu àll. Moo tax ma choisir tur boobu jox ko xale bi. Nga ñëw ci enseignant bi, parce que boo xoolee roman bi, ñoom ñett ñi ku nekk am na fa place am bu dëgër. Donc vallon mooy maanaam vallée ci tubaab, te ñëpp xam nañu njëriñu vallée aussi, lu ñuy rapportel.
Aïda Aïssatou Bodian nag ne téereem bi ñaari pàcc la: place su soxna yi ak place su jàngalekat yi. Liggéey bi di firndeel ni mu gisee li nga xam ne moo aju ci wàllu bind wala littérature.
Littérature dafa nekk li nga xamante ni dama ko yàgg a bëgg. Dafa mel ni moyen d'expression la ci man, parce que ku ma xam waa xam na ni ki bind bi moo gën a yomb ci man que wax bi. Waaw, dafa mel ni moyen la pour me libérer, pour ma mën a génne lu nekk ci man.
Le peuple du Nialingba mooy téere bi nga xamante ne Aïda Aïssatou Djiba Bodian moo ko fësal. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu ndono, xarito, dëkkandoo, ngir ñëwaat rek ci ni nga xamante ne noonu la askanu Sénégal di dundee.
Diouf, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu jeexale itam ak trophée bu Coupe d'Afrique des Nations. Xam ngeen ne mi ngi woon fii ci Ndakaaru, niñ koy defee daal di koy wërale ci réew yi. Sénégal nag, bi mu ayee, biñ ko andee fii, amal nañu xew-xew boo xam ne tax na baskan wi ñu gën koo jege, gën koo teggi gët, waaye itam gën cee bàyyi xel, ñaaxaale sunu gaynde yi ñu indil ñu ko ci kaan bi nu dëkkmal. Cheikh Saad Bouh Diarra lañ ci àndal.
Coupe bi am taxawaayu 39 centimètre te disaay bi nekk 3 kilo, moo di trophée Coupe d'Afrique des Nations bu football. Exposé nañ ko diiru 2 bés ci Dakar. Yenn Sénégalais yi profité ci photo wu ak coupe bi gaynde yi bëgg te am yéene gisaat ko fi weeru février bii di ñëw.
Bi ma yéegee ci kaw di photo wu man ak El Hadj Diouf, li ma jëkk xalaat mooy lu nekk sama xol la, mooy dama sant Yàlla et tarifaat ya, ñaan Yàlla pour que trophée bi ñëw Sénégal. Defe naa loolu daal, loolu mooy li nga xam ne moom laa def sama xol te moom laa ñaan. Li ci des nag mooy ñu mottali ko. Mottali mooy ñu ànd, bokk ndey bokk bàyyi, liggéey, te xam na ne xale yi nga xam ne am nañ leen tey bëgg nañ ko. Li ci des mooy ñu jàppale leen.
Kan bi di ko wërale dëkku Afrique yi pour que nit yi gën a ràññee ko, gën ko xam, mu gën a am maanaam dayo, comme ni ko FIFA di defee ak Coupe du monde bi. Dañ koy rafetlu, di wax aussi que xaj na ñëw na nii, kontaan nañ si, mais ñëw bi ñu bëgg a mëtagul, te ñu ngi def suñu kantalaay kattan pour que mu teel a ñëw ci lu yàggul torop, ba pare ñëw ñëwaat incha Allah. Loolu daal mooy suñu yéene, te bés bu nekk ci loolu la ñuy liggéey.
Coupe bi ñu defaree ca atelier Bertoni ca Italie atum 2002, Sénégal am na mbébét yëkkati ko ci ngoonu final CAN 2021 bi. Mu doon objectif bu yenu maanaa ci compétition bi ñuy amal 9 janvier ba 6 février yi di ñëw ca Cameroun.
Yaakaar naa ne fi mu ne daal, li ñuy wax naan mat na, gëm naa ne fi mu nekk toll nii mat na, dem na xeex nag, ay xeex nag, ay xeex lay doon, dañ koy xeex, dañ koy wuti, dañ koy gëm, dem indi ko incha Allah.
Dakar la ñu tànnoon mu njëkk a dalal coupe bii di wër Afrique, ba tax na njort rafet na ci gis Sénégal jël raaya bi guléet.
Cheikh Sadbou Diarra, ñëpp di ñaan am yéene ne 9 fan, bésub 9 fan ci weeru février atum 2022 ca Cameroun, Sénégal yëkkati coupe bile. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute. Sara Cissé fii ak ay simili yu néew dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci français. Yaa ngeen jëf ci safo bi ak kóolute bi. Ñu fanaan jàmm.